Kànnaar gi yegg na fa, waaye dama gis ñaar tey ci kànnaar gi, gis naa bu mag, gis naa bu ndaw ci taabal.
Waaw, xam nga Mouhamed Lamine, dama naan indi kànnaar bu ndaw, indi bu mag. Yaakaar naa lii nii lu muy tuut tuut noonu la bëree njariñ.
Wér.
Damay faral di wax ne képp koo xam ne soxnaam da ko wan ginnaaw, wala borom këram wan la ginnaaw, wala nga nekk ak moom, maanaam nga yàgg cee ñaan loo ba sonn gisoo ci résultat, moo xam góor gi la, moo xam jigéen gi, ak fa ma nekk ci àdduna, ak ko mën a jur ak ñaar at ak loo ci mën a weexal ci ay nit gisoo ko, na Yàlla dimbali nga ñëw ci man ba pare. Yaakaar naa boo ñëwee ci man aaju moom benn lay doon, du doon ñaari yoon. Te damay faral di wax ne képp ku nekk bitim réew, moo xam Sénégal, maanaam kii nga bëgg ko tamit dëgg ci yow, ndax man damaa dem ba bàyyi ko defal ñaari ñoo xam ne duñu way dencante. Ndax damay ragal def ko loo ndax lii dafa doon loo xam ne boo ko defee daal def ca la ma cay def. Maanaam ku ma ci xam turam ak turu waajuróomu jigéen nag ak la ma ci soxla nga jox ma ko, bu ma ko defee balaa ma 24 heures li nga bëgg dana saafarawu. Mbirum noo ku Yàlla bind dama la ci ñëwut, ndax dama kaa def defati ko.
Wàllum boole ay nit.
Loolu dama ci am tawfeex laa wax. Ndax li ma ciy def waxuma la sax même client, même sëriñ si dañuy ñëw ma leen ko defal di ñu may fay nag.
Mais boole nit ak patron mën naa ne.
Waxuma la, dama ne la nit sax bu liggéey doomu aadama bëgg ko jox respect, gën a yokk ab salaire am, gën ko.
Gars yi, dama ne Diop de tuus na ba pare, Mor Kankang tuus na ba pare, instant yi stade bi fees na dell. Félicitation Fallou Ndiaye, lii rek laa la waxoon. Maa ngi fàttaliku ba ma lay jël di la laaj ci combat Diop de Mor Kankang, na nga ca waxe woon laa xam ne bëggoon nga làmb ji. Interview boobu nag ba mu passé coow yi bëri na, ma ne yow saa bu ñu defee interview coow yi day bëri, waaye saa bu demee 10 jours wala 15 jours résultat day am. Te résultat boobu tey dafa jur lu positif. Tey xam naa ne billet yi Fallou Ndiaye commande la woon jeex na tak, macha Allah, Yàlla na ko jig ak jàmm ba mu jël yeneen billet promoteur du ma ko tudd jaayaat ko. Kon loolu alhamdulilah. Instant yi waxoon naa ko Fallou, promoteur mën na laa gën a seerle kasewu combat fay ay 70 millions wala ay fay 100 millions, yow nga ñëw fay 10 millions wala 15 millions, gën koo fees làmb, gën koo neex làmb. Te tey làmb ji fees na, macha Allah, neex na. Doomu Bawol bi, doomu Njujuf bi, doomu Mexe bi, doomu Njeng bi ak li ko wër. Làmb la Diop de tuus na, Mor Kankang tuus na, stade bi fees na, ñaari mbër yëpp joxe nan. Commissaire.
Maa la wax loolu, bis bu mag nagu mag a si dee. Mu daan ta keroog si tabu ngor ba mu daanoo.
Sama yaram dafa
Waaw, kay tey ko nitu làmb.
Fi ne nii ñaari combat moo des, grand combat bi ñëw.
Tey mbëri mag yi sax bëgg nañoo am bis bi. Mbëri mag yi ñëpp seen xel a ngi si booy yi, ñaari booy yi. Ñu wax la kook ñu bañ la koo wax, ndax mbër bëggul borom mbooloo te bëriwul ak moom, te mbër yëpp am mbooloo. Diop de gàcce ngalaama, Mor Kankang gàcce ngalaama. Tey ñoom ñaar nee naa la yow tey bu doon si tubaab la mën nañoo jaay combat bi ñu mat si ni yóbbu ko deuxième édition lekk si xaalis bu weex taal.
Pop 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 xel.
Waaw.
Yaa yeew.
Parce que ñoom ñaar ñëpp waruñoo daanu heure bi, te ku si daanu rek dina wàññi sa xaalis, te buñ mat si nii rek kenn ku ne di nga yóbbaale victoire ba pare buñ biisaatee Première gañ.
Ko biisa. Yaa yeew.
Mais liggéey amul.
Bawol bawol pire.
Na ma mais xoolal liggéey bi mooy àgg foofu ci liggéey booy yi, facilité am, xaalis am, coach yi noppalu, école bi noppalu. Tey xoolal Mor Kankang Diop de mën nañoo joxe lu rëy, bu doon si ay nawetaan dañuy yàq lamp yi, bu ko defee match bi doon deuxième édition, encaissé, waaw, encaissé amaat xaalis amaat.
Lambalok.
Waaw.
Diop de moo njëkk a tuus, nan nga gisee tuus bi?
Non nooy foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foo neex yëmbal kiñ ta tax ki ta tax kiñ ta pax ki tax ta ura, loolu temps la de. Waaw, mais nag feccal kalamele moom kenn du ko jaay mband.
Ku doon liggéey wàccal.
Barke yonente bi Mor.
Ku doon liggéey jërëjëf.
Sega Bilaay ñoom ñaar ñëpp mérito nañ ñu dolli leen xaalis.
Ci leen borom tool bi ñëw na.
Waaw, ma ne ko ñoom ñaar ñëpp mérito nañ ñu dolli leen xaalis, ndax joxe nañ si tuus, dugal nañ ay nit, am na ambiance. Xoolal policiers yi sax dañoo kontaan si duggin bi. Mor Kankang jagar jagar ja, ay waay sàmm lamb ji moodu moodu yi laa yërëm, ndax ñoom rek ñoo ko mën a fekke. Mais Mor mu dox rek nga xool ko jar na 14 milliards.
Barke alxuraan.
Non, Mor Yàlla na ko Yàlla la fa.
Dafa saf mbër.
Non, daa saf mbër, mbër da ngay saf mbër dem.
Pare jantal sadik waaw koŋ.
Waaw, ba pare def ñàbb tànk yi nungu. Non, carrément sala, mais Mor Kankang phénomène la.
Yàlla bu ko cat topp.
Waaw, Mor ndaanaan la. Mor Bawol dañ ko war a jàppale, parce que Mor a ngi joxe daal. Mor foom jàmbur, mais joxe na si ba ñëpp xam ko. Mor bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex, bu doxee mu neex, te loolu la mbër di doyee mbër.
Ay kon nag yëmbal gi njool mi.
Yee kii dañ kaa yónni yàkkamti ko, kii buy ñëw da nga naan li muy àndal fan la jóge, fan la jóge.
Yemb yi.
Sama waa kër nee Waa làmb mbër mi mooy kan?
yemb si ñoom.
Ma ne leen mooy Diop de borom soow mi.
Yemb si ñoom.
Booy sax léegi dañuy dox di naan soow. Tey moom gis naa lu ma mës a gis, mais bool bool yi mayewuñ dara tey. Nañ doon supporter sax Tey Non, Bawol nag daa fonk mbokkam de.
Ay garmi lañ.
Bawol bool yi mën nañoo daanu waaye du tee ñu ñëw de. Contre Mbaye Guy gi buñ ñëwaatee tey fees fii, Bawol bool yi ay gor lañ.
Motivation.
Mais nag nañ jàpp rek, yàgg yàgg dinañ am roi des arènes.
Am na solo lambalok combat bi lan nga ci xalaat? Parce que ñaari mbër yi lan doon dégagé ci jàkkaarloo yi, ci open de presse yi, ba tey loolu lan andiwaat ci stade bi. Mor nee na ko duma ba mu tëdd laa sekk yow. Diop doo ne ko sa fukk maa leen man.
Waaw, parce que combat bi kon war naa mën a yomb. Diop de bu fexe ba Mor Kankang topp xeex bi, mun na ko sàcc bëreeg moom daan ko lu gaaw. Mais Mor Kankang bu ko neexee mu war xeex bi teel a bëre.
Teel a am geño.
Waaw, tey ku ëpp expérience si géew bi yaay gagné. Mais ñoom ñaar 50-50 la, te bis bu ñu jàppantee di nga xam ne doole ji bariwul noonu. Mor nag moo xaw a sàcc laf, mais est-ce que ëppee na ko doole noonu?
Njool la.
Waaw, te njool xaju si yeel, ndaama sax xaju si yeel, waxuma laa njool mu ronu. Moo Diop de digalu ma ko xeex bu yàgg, mën na gagné nag si xeex bi si kaw Mor doxul. Ah, penalty am mu dugal ko, mais bis bu bagaaree moom Diop de dina gis buy. Non, Bawal seen mbappat sax xeex la.
Waaw, bëre door lañ jàngee bëre.
Diop de xeexagul ba nga ne jàmbaar la. Mbër fekk xeexul bul wane fitam. Mor Kankang ñaata yoon la xeex? Mor Kankang door na fi Tapha Mbeur tànk jaxasoo. Ah, sama président ngo.
Naa Aline Gueye.
Gëj nañ koo gis si géew bi. Mooy borom Laurent, borom Luis.
Ayca.
Ak a baax.
Mor Kankang.
Taaliba sëñ Babacar Sy bi. Ma waaw, dégg nga ko.
Yow dañ laa bëgg Aline Gueye.
Ma Aline Gueye. Sama xarit, sama papa nee na ma waxal.
Ayca.
Waaw.
Mor Kankang nga ne bëre door lañ jàngee bëre waa Bawol.
Non, Bawol mbapat ba fa am yow Mor Anta paanu xorom la ñuy teg. Buñ la dóoree ba pare si xolam si ngay sol mu ñëwaat. Non, loolu boo si compétiré seen ardo boobu, boo si compétiré boo ñëwee fii comme lem. Tey xoolal yaaw jaar ak tubaab bi. Tubaab bi ba mu nee saax dóor benn naax téye rek laa ko ne kii bërekat la. Barke Alxuraan laa leen ko doon rapporté. Mais xoolal ne ma ne ko si kaw bëree, si kaw bëree sa waay lay basé wu. Bis bu sa waay bëree mu contré ko. Ngir nga sa waay da ko xëcc di ko pële mu ñëw sulli benn tànk bi tubaab bi. Te nag boo demee ba tubaab bi di ko sentir. Non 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 non, Fallou Ndiaye wàccoon nañu ak moom.
Waaw, wàccoon
Fallou Ndiaye daal moom li ma koy ñaanal mooy tey bu jëlee mbir, waxoon naa la buñ jël xaalis bi rek, waxuma la ko woon seen weer.
Bippe na de.
Fallou Ndiaye ku ko téye jël mbir ren di nga daw ba dee.
Bippe na de.
Waxal moo fi njëkk a dee ay boo yoo xam ne àgguñu 40 millions mu fees stade. Gars yi di fay ay mbër yoo xam ne 100 millions lañ fay nga siy fay stade du fees. Waaye yow kooku bu dee cadeau lañ bëgg.
C'est le numéro 1.
C'est le numéro 1 moo jëlagun top.
Ok, am na solo tey bëre bi. Bëre bi.
Bëre bu si bëre amee.
Sans xeex, bëre kese kese.
Non, bu si bëre amee sans xeex, Diop de duñ ko def dara. Diop de da ngeen koo xamul mais tëlewul bëre de. Faar gi boo ko laalee dootoo ko laal. Benn song lay song. Diop de ñimeem laa xaar.
Ñimeem.
Waaw. Mais lu mu romb moo ko moom te benn song lay song. Mais tey laay xool ñimeem bu kuy takarnaase. Wëpp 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 wëpp. Mais fekk takarnaase wul mënaguma koo seedal comme top na ko mbër pire ngi.
Mor Kankang looy xaar ci moom?
Mor Kankang mu dem ardo ñëw wanewaat beneen jom, bu ko amee ma xam ne Bawol am nañ ba. Tey bésu bis bii mën nga see daanu de mérité woo.
Xare la.
Mën nga see daanu ñu yëkkati la ne de mérité wul.
Bis bi xare la.
Mais ku si daanu si nogaat dootoo jugaat ba keroog ngay faat.
Ndax bis bi bisu xare la.
Waaw, bis bii ku ko am jël. Moo tax kenn waru kaa fooyee.
Xare mën ngaa gagné.
Léegi-léegi dama ne ñoom ñaar ñëpp waruñu see daanu. Boo leen taay woon deuxième édition, est-ce que du doon xaalis? Est-ce que ay ñoom makan duñ ko nangu sax? Combat bi buñ leerul woon ku koy biisaat boo ko biisee toj fi. Revanche ba sax ku ko tëggaat toj fi.
Mais ñaari xale yi même daan ak daan.
Mu daan te suñu yoroon xaalis revanche bi la ñuy dem teel a joxe.
Waaw. Tëggaat seen revanche.
Ak sunu garde. Xamoo kuy daan mais revanche bi laay joxe.
Parce que ku daanu sax du nangu ne dañ koo man.
Waaw, mais tey jii boo ñëwoon ba open press bi ñëw nga dóor 40 millions fee, dóor 40 millions fee, après revanche prochaine année wala catu année ñoom ñëpp a koy jël. Parce que ki tëgg làmb ji dootul mën a dolli xaalis te yow yaa ngi nii doog a ñëw ak sa xaalis. Léegi boo leen joxoon revanche bi léegi bu saison bi jeex Mor Kankang Diop de ñu leeralaat.
Macha Allah, mi ngi noonu mbokk yi, incha allahu rabbi mardi.
Mënul bañ a neex parce que Mor Kankang Diop de buñ talee Talfa Pokola tas, ah presque tas, presque tas le premier moo anta di nga gis beneen adversaire yu baax.
Macha Allah mbokk yi, mardi incha allahu rabbi face à la presse Forza moo koy def ca Ikri Fass. Mardi incha allah, même mardi bi face à la presse général Malika moo koy def fële ca Malika. Loolu Gaston Production ñoo ko tëgg. Yaakaar naa ne combat bi le premier janvier la ca Daouda Fall ama neex premier janvier Forza général claf bi poule A poule B ci giri Thiacho ak yeneen combat yi ci dox. Lambalok Ci kanam tuuti Diop de mi ngi waaj a xëppoo soow mi. Yaakaar naa léegi soow mi génn, Mor Kankang léegi mu diwoo ban bi.
Non, tey ban ak soow la. Ñoom ñaar ñëpp nag miin na ko. Nag miin na ban, miin na soow. Te nag ñoom ñëpp dañoo laal ay mystique, dañoo xaw a niroo ay bagage. Tey nag gis naa fa ay ñoom moor borom benn baraak, gis fee ay.
Sëñ Mor nga fa gis, ak nga gis Ousmane Pël.
Gis fi tamit Saa Touba.
Saa Touba, waaw.
Miñ doon seet mi ngi fii. Kenn soriwul. Ay waay, sori fan. Xaaya fii la Sénégal.
Ñu dem te ñëw.
Waaw, fii moom fii lay lépp leeree fii. Fii la lépp leeree. Saa Touba xaw ma ku ko doon wër. Mais Saa Touba wàcc na si ginnaaw bool bool yi. Ndax nag saa bool bool la. Am na droit bool bool yi xeex mu ñëw. Te saa amul benn frontière u mbër. Day yor sax Moussa Ndoye. Nañ ko ko nangul.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi. Abonné leen ci Gaston Production, ñu wéyal liggéey bi incha Allah, jërëjëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amané, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo Dmax, jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Tall. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.